Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Ngañ. Xaaral ma laaj Ngañ lu xew bala maa dem ci perkat yi. Ngañ. Ngañ, ziar naa la.
Waaw, nice.
Ngañ, yaa ngi toog mel ni ku découragé de.
Waaw, gis nga, maa ngi toog de bàyyi.
Foo doon représenté, Kaolack wala?
Man Kaolack, waaw.
Dañ la éliminé.
Non, xamaguma nag instant yi de, waaw.
Ñaata combat nga bëre tey?
Man ñun daan nañu ñaari épique de, waaw. Benn.
Ñaata yoon nga wàcc ci géew bi?
Bi quoi, ñàkk benn bi. Wàcc naa trois fois.
Ñaata yoon nga gagné?
Deux, ñàkk benn.
Mooy bi la Doudou Sané daan quoi.
Waaw.
Yaa ngi pare pour suba daal.
Waaw.
Am na solo. Jaajëf Ngañ. Ngañ a ngi no.
Ñun dañoo am mbégte teg ci am naqar, mooy Marie Dionewar nekk suñu jigéen, nekkoon nit ku baax. Woykat boo gis tey ci jamono bi léegi, mën ngaa wax ne jaar nga ci moom. Mu nekkoon nit ku amoon coloré. Yàlla jëlee ko fi tey. Ñu ngi koy jàlle ak lu làmb, di ko jaale képp kuy woykat ak képp kuy tëggkat ak waa Ndun yëpp, parce que moom waa Dionewar la, mais nit ku yaatu la woon. Woykat boo gisoon bu jógee woon fii dem Dakar dina nekk ci moom. Mu nekkoon suñu jigéen bu baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaw, ñu ngi koy jaale ak lu làmb yëpp. Waaw, merci.
Matar daal yi bëgg na. Maa ngi lay ziar.
Dellu siyaar bu wér.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey sa dëkk nga nekk.
Waaw, sama dëkk laa nekk de. Waaw, di sant rek. Bëgguma nag drapeau bi génn fii, wax dëgg Yàlla. Non, non.
Est-ce que def ngeen lu tax mu du fi génn?
Non, paa yi ñoo ngi suñu ginnaaw. Waaw. Ah, man moom damay simple rek. Waaw, damay simple rek, waaye paa yi moom ñoo ngi ci. Waaw.
Gis nga ne daal Diourbel da koy garder waat.
Waaw, gim naa ko de, parce que ñun ñëpp su Diourbel lañu gëm. Waaw.
Mu mel ne tey tamit kontaan nga, ma fekk la nga toog a say, waaye tam combat bu lay pressionné ci biir de.
Waaw, Njaareem moom xam nga daaw moo ko jëloon, ren it xam naa dañoo fas yéene jëlaat ko rek. Waaw, jërëjëf.
Kontaan ci yow sëñ.
Waaw, merci Lamine. Waaw.
Sëñ Moussa. Waaw. Jaari Balde. Ki des jaamu séréer la, xam naa. Jaamu séréer la de. Xule maanaam làmb Sénégal la ñu wax. Góor ñi dañ si ñëw, jigéen ñi dañ si ñëw. Te làmb tam looy def sax pour mu taaru, il faut que jigéen bokk ci. Defe naa ne soxna si nu jàkkaar lool, xaw ma fan la jógee, xanaa su ma ko laajee dina ma wax nu mu tudd ak fu mu jógee. Adja, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar sëñ bi.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Jaari Balde.
Jaari?
Balde, Jaari Balde laa tudd.
Jaari Balde.
Waaw.
O ko pullo?
Min ko man Pël pire laa. Waaw.
Foo jógee?
Maa ngi jóge Kolda. Waaw, maa ngi jóge Kolda. Ma nekk promotrice, nekk ci biir Kolda di yëngu ci lambu, di tegg lambu. Yàlla def nag ma am xarit boo xam ne sama lépp la, mooy ki jiite amateur yi, mooy Doudou Diop, Doudou Faye mi moo ma invité tey ma ñëw Diourbel, jóge ba Kolda ñëw Diourbel ndax moom. Man nag promotrice lambu laa, damay tegg lambu Kolda. Moo tax ma ñëw fii tey di ànd ak moom rek, ñu bokk bis bi ba affaire yi jeex. Waaw, mu nekk sama xarit bu baax, may ànd ak ñoom Thierno Moussa Dia, di ànd ak ñëpp di bég comme ni ñuy faral di def ci lambu ji rek. Comme lambu dafa nekk loo xam ne ñun ñoo ko bëggal suñu bopp, ñu ciy yëngu bu baax te dañuy ñaan Yàlla mu gën a avancé. Maa ngi lancé appel nag, bëgg naa ñu jàppale ma. Ma nekk jigéen boo xam ne maa ngi yëngu ci lambu 2006 ba léegi, maa ngi ci lambu ji, membre laa ci CRG bu Kolda. Mais tey ñëw ma turu Kolda, man maa ngi ñëw ci invitation bi nga xam ne sama frère, sama mbokk moo ko def, mooy Doudou Faye mii. Maa ngi ñëw ci turam. Kon maa ngi lancé appel autorité yi, nañ ma jàppale, nañ ma dooleel. Waaw, loolu laa am.
Yow faw ñu ñëw Kolda seet si la.
Incha Allahu rabbi. Dina.
Doudou Faye ak Thierno Moussa andi ma Kolda.
Doudou Faye maa ngi koy xaar Kolda le 28 incha Allah. Maa ngi tegg lamb le 28, maa ngi koy xaar le 28 incha Allah. Maa ngi koy xaar, waaw, 28 bi nii maa ngi koy xaar Kolda mu ñëw.
Thierno Moussa lay àndal ñëw fa ak Doudou Faye.
Incha Allah maa ngi leen di xaar, ñëw leen ak doole. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ma jeexal ak Doudou Faye, président. Doudou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Mbaa am nga jàmm?
Bu bëri, am naa jàmm ju bëri.
Dégg nga soxna si li mu wax, nee na moom CRC bu Kédougou la bokk, Kolda du moins, maa ngi jégalu, mais yaa ko invité tey mu sole dàllam foofu ñëw ba fii tey. En tant que président Doudou Faye, looy wax ci li soxna si wax et puis tam noo gisee drapeau chef de l'État bi?
Waaw, balaa ma wax ci drapeau chef de l'État, ma wax ci li soxna si wax, parce que dafa nekk nit koo xam ne day yëngu ci làmb. Ñu dajeek moom chef de l'État yu bëri, muy liggéeyal làmb, doon jigéen. Mu waroon a mu nekk mu bokk ci CRG wu Kolda, yor organisation wu CRG bi, mais dafa mel ni CRG bi dañ koo soofantal. Te ñu xam ne ku bokk ci lamb la, kuy jox alalam lamb la, kuy liggéey ci lamb la. Moo tax ñu invité ko pour mu ñëw drapeau chef de l'État Diourbel, waaw.
Drapeau bi actuellement noo ko gisee ni muy doxee nii?
Kontaan ci lamb ji rek, kontaan ci organisation bi. Fenn rek nag laay xaw a reproché waa CNG, muy ñaari woykat yi ñu indi.
Ñaari woykat yi, d'accord ci?
Non, d'accord naa ci ñaari woykat yi, mais boo xoolee ni ñu ko defee nii, amul changement. Boo xamee lamb démb, seetaan lamb démb, seetaan woykatu démb, xam nga ne kii Mbayang li muy wax moom la Ndeye Fatou di wax. Te lamb d'habitude chef de l'État dañ ci doon gis Maye Deb, doon ci gis Khady Diouf. Comme Khady Diouf nekkatu fi, Maye Deb nekkatu fi, doomu Maye Deb a ngi dund, nañ ko doon def niñ ko daan doxale. Mbir dañ koy teg ci yoon. Mais lii ñuy def nii, man en tant que président national des amateurs de lutte sans frappe, rafetlu wu ma ko sincèrement. Faay bi ma gis ci organisation chef de l'État bi, loolu kese laa ci gis comme faay.
Yow boo doon choisir tey ci Mbayang ak Ndeye Fatou, kan ngay wax ñu andi ko, wala boog kan lañ waroon a andi pour yow?
Non, du choix, dafa nekk aaye. Chef de l'État dañuy xool diw mooy woy, diw mooy woy, diw mooy woy, diw mooy tëgg, diw mooy tëgg, diw mooy tëgg. Drapeau chef de l'État fi mu nekk nii ci woykat yi, menum Ndeye Fatou rek moo ko woyagul.
Ndeye Fatou rek ko woyagul.
Moo ko mosul woy. Mbayang woy na ko woyaat ko, Faya woy na ko woyaat ko, Khady Diouf woy na ko woyaat ko, Maye Deb woy na ko woyaat ko. Mais d'habitude liñ doon def mooy jël Faya, jël Maye Deb, jël Agnès, jël Mbayang, jël Agnès, wala ñu jël même pourquoi pas Marie Gueye doo rakku Fatou Gueye bi te ndax moom tamit day woy. Ñooñu ñëpp dañ leen war a jox ku nekk gis ci boppam, parce que lii alalu nguur la, alalu dëkk la, alalu askan la. Képp kuy woykat boo xam ne am nga yoon, war nga ci gis sa wàll. Mais sincèrement niñ ko doxalee nii, boo xoolee, boo xamee, boo munee dëgg ay woyu lamb, xam nga ne ñoom li ñuy wax yëpp benn la, amul différence. Kon waa CNG lii ñuy def ni nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Su ma la déggee daal, kon Ndeye Fatou ren waruñu woon ko boole ak kenn daal.
Buñ koy boole, dañ ko waroon a boole askanu Mbayang, askanu Maye Deb yi. Waa Maye Deb lañ ko war a booleel. Naka jekk Agnès lay doon ak Mbayang, wala Agnès ak Maye Deb, nam Khady Diouf wala Ndeye Fatou, wala Agnès ak Faya Mbodj. Mais ren waruñu woon a jël Mbayang ak Ndeye Fatou Adama Jali moom, parce que ñoo bokk ci ween wi ñu nampe. Kon du am sens, du am changement.
Mais est-ce que lii doo gën a andi concurrence bu metti seen diggante ak ay jafe-jafe wala?
Loolu day indi, boo buggee dëgg-dëgg rek, loolu mooy jaxase ay nit. Jaxase ay nit weesuwul nga fekk nit ñoo xam ne ñoo bokk benn ween bu ñu jóge, nga indi leen pour kii di woy, kii di woy. Loolu rafetul. Te gis nga nit boo jiitee lamb, am na lu bari loo xamante ne nii liy yàq wala liy gàllankoor wala li mun a feewale, da nga ko war a moytu. Mais li ñuy def nii, même buñ ko waxul, vraiment nekkul loo xamante ne nii rafet na ci làmb.
Loolu responsabilité kan la?
Responsabilité ñi nga xam ne ñoom la ñu chargé pour ñu woo woykat yi. Xaw ma kan la nag, mais képp ku ñu jox ne woowal woykat wi, woykat yi, mu xam ni ñoom Alioune Sarr doon doxale. Ñoom Alioune Sarr liggéeyuñ fi liggéey bu ñaaw ba tax mënuñu jël ci ñoom référence. Yoon bi ñoom Alioune Sarr ñoo ko xàll ba mu yegg si ba fii. Fas mënul daw li fas rakk bi dawul. Nit mënul def ci làmb jamono jii lu waa ñoom Alioune Sarr deful ci làmb. Ñoom Alioune Sarr mosuñu dajale ñaari woykatu Khady Diouf ci làmb, mosuñu dajale ñaari woykatu Maye Deb ci làmb. Kon ñi fi ne nañu xool li ñuy def bu baax a baax. Loolu moo gën a rafet, mais li ñuy def nii kenn rafetlu wu ko. Ku xam lamb tamit rafetlu wuñ ko. Maye Deb a ngi fale, balaa ñu koy dimbale mu jóge fi, nit ku nekk di daw di daanu. Nañu dimbale woykat yi ca ba ñuy dund. Loolu Maye Deb amul lu mu deful ci histoire lamb. Fi mu nekk nii mooy magum lamb yi, magum woykatu lamb yi mooy Maye Deb. Dañ koo war a cëral. Niñ koy cërale mooy mënatu la dem, doomam a ngi fi, nañuy jël doomam comme niñ ko daan defee di ko joxe, muy jàppale, muy woy di jàppale ndeyam, comme loolu la ñu yaakaar. Mais lii ñu def nii kenn rafetlu wu ko. Man rafetlu ma ko en tant que président, te du yoon.
Ku ne yoon la tamit, da ngay wax lu la neex rek, mais li ñu def nii du yoon.
Est-ce que bu lii passé mën nañoo xaar en tant que président yow nga dox ci ay jéego pour li bañ a am wala?
Aha, man am naa ci am, man ay fan yu néew dinaa ci génn wax, parce que lii du loo xamante ne nii dafa rafet. Ay fan yu néew bu chef de l'État bi passé, bépp faay buñ ci gis dañ koy wax, parce que ñun nag, yow xam nga ne lamb la ñuy dund, di dem fu ne ci lamb, di dundal lamb, di jël suñu alal di ko def ci lamb. Suñu propre moyen moo ñu indi fii. Normalement, Association des amateurs de lutte sans frappe du Sénégal, ñun kese la Sénégal, amul ñaar, amul ñett. Ñun kese ñoo fi am récépissé Association nationale des amateurs de lutte sans frappe du Sénégal. Ay affaire noonu nag bu mu tax ñun lamb ñun la, Babacar, lamb ñun la. Li ñu def ci drapeau chef de l'État, amul benn association bu ko mos a def, te amul benn association bu koy def. Ñun rek a jël valeur u 500, 600 mille, débloqué ko, def ko ci drapeau chef de l'État, muy Kaffrine, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon ñun, ku ñu woo ci lamb ñu ñëw, ku ñu woowul ci lamb ñu ñëw. Kon nag vraiment nañu xoolaat li ñuy def. Ñi mbaam gàtt na waaye ci jur bi la bokk. Lamb ñun la, kenn mënuñu gëne ci lamb. Bu amoon ba Kédougou sax ñu nga fa.
Kontaan ci yow.
Jaajëf Babacar, bëgg naa ci yow bu baax. Merci beaucoup.